Bokk na ci li ci nar a gën a fa, chambre criminelle bu Tambacounda daal dina tëjub ña nga xamante ne ñoom lañ jàpp ne ñoom ñoo def njombe loole. Bokk na ci kii di Pape Alioune Fall, ñu daal di ko tëj la nga xamante ne moom mooy giru dundam, ndaxte jàpp nañ ne dafa bëggoon a siif kooke di dem si yàlla soosé di Binta Camara. Moom nag daal dinañ tëj lu toll ci 5 jàpp 7 ci ñi nga xamante ne moom moo ñi ko ñoom la ñu jàppandoo woon ci ñu faat kii di major Tamsir Sané, ak it 10 atu kaso ak 5 ya nga xamante ne kii di Moustapha Ndiaye bu PUR moom la fas yéene tëdd. Loole moom moo rusee ci dogalu tribunal ca Tambacounda. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Waaye ña nga xamante ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu yoon, ñoom itam daal dinañ xapatiwaat yeneen 2 fanu grève door ko nekk tey ji jëmale ko ëllëg. Loolee nag ñoo ngi sàkku protocole ya nga xamante ne daal di woon nañ ko xaatim niki 17 ci weeru octobre atum 2018 di 2018. Loolee ba ndege si seen jëwriñ yooyu ci yàbbi ba tax rek ñu gën a tengal xeex bi. Loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ubbi nañ waat la nga xamante ne moom moo dem ci wàllub dem beeg dikk bi di autopont bu Saint-Lazare, ginnaaw sa nga xamante ne nag ubbi nañ bi fi nekk fii ci cité Kër Góor gi. Loolee nag dañoo jàpp ne dina andi lu dem ci wàllub yoonal bi, dem beeg dikk bi dina dem la nga xamante ne moom mooy yolom, ba tax rek ñu daal di ci tabax lu toll ci 10 autopont ak ñett fii ci ak 8 fii ci mim réew, ngir rek daal di fexe dem beeg dikk bi gën a mucc ayib ci mim réew. Loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ni ko bésu tey ji itam li mu mbas bi daal dina yokk ak it jàngat bi nga xamante ne daal dinañ ko def ci 4 weer ya nga xamante ne daal dina tàggat nekk fii ci réew mi. Loole dinañ ci andi xët bu yaa ci biir yaatalu xibaar yi. Loole buñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat lu ñuy waxtaane bokk na ci mbas mi nees koñ ci taxawee, ak it lu jëm ci wàllub grève su de maanaam ña nga xamante ne ñoom ñoo yëngu ci wàllub yoon bi di nekk seen ñeenteelu plan d'action. Ba léegi amut kenn ku ci yëy yàbbi. Lan moo ci seen xalaat? Ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 40 833 841 22 33. Alassane Thioune moo fete ci xarala gi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Ginnaaw biñ leen nuyoo, ñu dooree ko ci li nga xamante ne moom mooy bésu tey ji alxames, yemboog 2 fan ci weeru sulet atum 2020. Yooyee xibaar ñu doore ko ci mbirub yoon, ginnaaw sa nga xamante ne nag daal di nañ faat kookee di Binta Camara, ki ñu jàpp ne moom moo jëf loole di Pape Alioune Fall. Dinañ jàpp nañ ne moom moo ko def, dinañ ko tëj giiru dundam. Ñeneen ñi nga xamante ni itam ñoom ñoo faat kii di major Tamsir Sané, nekkoon commandant brigade bu Koumpentoum, moom itam ñi nga xamante ne jàdd nañ leen tegub loxo, ñi ci ëpp dinañ leen tëj. Kii di Moustapha Ndiaye moom mu ñu jàpp ne it moom moo andi woon faatub kooke daal di woon a gaañu di Ibrahima Diop ci élection yi, maanaam lu jëm ci wàllu campagne électorale présidentielle yi niki PUR, moom itam 10 atu kaso ak 5 lañ koy daal di tëj. Leeral yi ñu dem ba Tambacounda fekk fa Boubacar Tamba.
Tribunal daan na Pape Alioune Fall mu nar a tëdd kaso diiru dundam, ndax jàpp na ni moom moo doon jëm a yegg ci Binta Camara ba noppi faat ko. Ci wàllu ndàmpaay moom, franc symbolique bi la war a versé njabootu Binta Camara. Ci lu jëm ci mbiru major Tamsir Sané, ñii di Idrissa Sow, ñu gën koo xam ci turu Pël bu rafet, ak Kekoro Ba Ba, Doudou Ba, ñu gën koo xam ci turu Demba Sirey, Moussa Diaw ak Sidi Diallo, tribunal jàpp na ne ñoom ñoo ko faat, ba tax na mu daan leen ñu nar a tëdd kaso seen diiru dund, te it nar a fay 100 million ci suñuy koppar njabootu Tamsir Sané, 2 million gendarme bu ne ci ña ci jële woon ay gaañu gaañu. Ñii di Pathé Ba ak Khoureychi Diallo, ñoom 6 weeru kaso ñu dul tëdd lañ leen daan, ñu war a bokk ñoom ñëpp daal di fay koppar ñu war a fay. Ñii di waa PUR ñoom, kii di Moustapha Ndiaye la tribunal jàpp ne moo faat Ibrahima Diop, loolu waxal mu daan ko 10 atu kaso ak 5. Kii di Ousmane Sidibé te ñu njoxtoon ni moom ak Moustapha Ndiaye ñoo rey Ibrahima Diop, tribunal bàyyi na ko. Yeneen militant PUR ya des daan nañ leen ku ne 3 weeru kaso ndax ngànnaay ya ñu yore woon te amuñ ci benn sañ-sañ. Boubacar Tamba doon cee jokkoo fii ci Kédougou, rajo Sud FM.
Boubacar Tamba. Ñu desub ci mbirub yoon foofee, ña cay yëngu bokk na ci syndicat bi leen ëmb daal dina xàppatiwaat lu toll ci 2 fanu gerew door ak nekk bésu tey ji jëmale ko ëllëg. Loolee nag moom mooy mandargaal seen ñeenteelu plan d'action, ginnaaw sa nga xamante ne ñoo ngi yëglu di sàkku ñu daal di fonk la nga xamante ne moom mooy l'accord yu ñu xaatimoon ak nguurub Sénégal te ñu defoon ko nekk 17 ci weeru octobre atum 2018. Ñoom nag jàpp nañ ne fii léegi 14 ci weer wi ñu nekk dinañ wàtt ci mbedd bi, am ab doxu ñaxtu ngir rek daal di fësal seen ñëg-ñëgu xol. Maître Bun Aye Malick Diop moom moo leen jiite, ñu teewlu ko Ndeye Marème Ndiaye.
13 fan a ngi nii ñuy xeex, bank suñuy loxo, nekk ci grève, waaye sonnaguñu, tàyyeeguñu, mu mel na sax dañuy doog a door.
Te xeex bi nañ ko gën a wéyal, gën ko taral, gën a laxasaayu. Li ko waral mooy ci dëgg la ñuy dox, te ñun dëgg rek a ñu ñor. Lenn rek la ñuy laajte mooy ñu appliquer ay dispositions transitoires ñaari décret yi nga xam ne moo ñuy may ñu dem ñu former ñu pour mën ñu reclasser, mu nekk loo xam ne day baax suñu carrière. Beneen mbir bi ñuy demander mooy ñu publier journal officiel ñett décret. Beneen mbir mu mujj bi mooy ñu mettre en œuvre protocole d'accord bi nga xam ne gouvernement bi ak SYTJUST ñoo ko signé woon. Waaye loolu mettiwul, waaye problème bi mooy dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo làqatu biir ministère de la justice, lu ñëw ñu yàq, lu ñëw ñu bloqué ko. Ministère de la justice dafa nekk léegi géeju lëndëm, maanaam benn paxum till moo xam ne lu président de la république dogal rek bu fa duggee day daal di nax saay. Te li gën a naqari mooy ministre de la justice ñooñee xam ne yàq lañ taxawee, fexe nañ ko ba boole ko ci ñoom, mu nekk seen ñoñ. Ba léegi moom ci boppam sax dafa taxaw yàqal doomu aadama yi, surtout waa travailleur de la justice yi. Léegi nag ak nu mu mënti demee, ñun fas yéene nañu xeex aussi longtemps justice injustice boobu di am. Loolu moo waral ñu décider alxames bi 2 fan ci weeru juillet 2020 ñu commencé nag à bankaat suñu loxo pour 48 heures, mooy 2 fan. Bu loolu weesoo sax, fas yéene nañu am benn doxu ñaxtu boo xam ne ñu ngi koy def le 14 juillet fii ci Ndakaaru, ci boulevard Général de Gaulle.
Ginnaaw mbirub yoon, ñu àddu ci dem beeg dikk bi. Pont autopont bi nga xamante ne moom moo nekk ca cimetière Saint-Lazare daal dinañ ko ubbi niki bésu tey ji. Loole nag moo ngi ñëw ginnaaw bi ñu ubbee bi fi nekk fii ci cité Kër Góor gi. Loole dañ ko jëf rek ngir daal di yombalal dem beeg dikk bi ci nit ñi, ginnaaw sa nga xamante ne nag 13 weer daal dinañu nekk ci liggéey. Josette Kali.
Embouteillage yu métti yi nga xamante ni moom la dawalkat yi doon jonkonteel ci axe bi, daanaka fu mu ne nii dina xaw a wàññeeku. Li ko waral moo di ubbitewu autopont Saint-Lazare bi nga xamante ni dafa ñëw ngir gën leen a yombalal dem ak dikk bi, lu ko tàmbalee ca cité Kër Góor gi. Oumar Youm, ministre bi ñu dénk wàllum infrastructure, transport terrestre ak désenclavement.
Ouvrage bu am solo la pour changer xar kanamu Ndakaaru, parce que tey Ndakaaru problème bi ñu gën a am mooy problème mobilité de manière générale. Donc pont yi ñu def fii dafay yombal dem bi ak dikk bi. Fu am ay embouteillage mooy am na pollution bu bari, donc cadre de vie bi aussi fay détérioré wu. Donc pont yi dafa nekk ay pont yu am solo.
Bile infrastructure ñu ubbi ko bokk na ci yi njëkk ci projet bi, te 13 yi ñu war ko amal ci yenn ci ay gox fii ci Ndakaaru, juróom yi ci région yi.
Fii ci Ndakaaru mu nekk 13 pont yoo xam ne dañ ko def ci axe yi nga xam ne mooy axe yi gën a metti ci circulation. Mën naa si lim déjà Carrefour Lobatt Fall, mën naa si lim aussi Carrefour Kër Massar. Ku nekk gis na déjà embouteillage aussi foofu ni muy mel, mais aussi lu mu tuuti tuuti ñetti ouvrage yoo xam ne dinañ ko def ci avenue Bourguiba ak yeneen ouvrage yoo xam ne ñu ngi koy def fu mel ni Cambérène, fu mel ni aussi rond point JVC et cetera.
Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Tidiane Thiam, di ingénieur chef bu division ouvrage Ageroute, jàpp na ni bile jumtuwaay population yi dinañ ci gis seen bopp bés bi ñu sampee projet yi nga xamante ni ci wàllum aménagement wu paysage bi lañ koy def.
Espace vert amul Dakar. Tey boo rombee Hann Maristes, to romb Parc Hann, bariwu fi. Moo tax tamit ñu profité si VDN nga xam ne am na 45 000 mètres carrés yu disponible. Dañoo bëgg tamit aménager ko. Dakar manqué na espace yoo xam dañ ci doxantu. Moo tax fi ñu prévoir lu too xam ni 16 000 mètres carrés ay pavé lañ ciy def. Nit ñi nañ mën dem di fa doxantu, di fa féex. Boo xamoon VDN tam xam ne fii di Saint-Lazare dafa amoon aire sportive. Aujourd'hui def nañ fi pont bi, dañuy jël beneen aire boo xam ne mu disponible na, ñu def ay espace ak équipement yoo xam ne ñi daan def fii sport dinañ mën a ñëwaat fii def seen sport. Am tam beneen pàcc booy moo xam ni doo def pont rek ñëw dem, ñi fi dëkk duñ si mën a accéder. Loolu tam xam nga amul sens. Moo tax am na ñoo route de connexion yi dañ koy assurer, def ko ba nga xam ni ñi fi dëkk dañ ciy mën a bokk.
Ginnaaw ba ñu ubbiwee autopont bu cité Kër Góor gi ci avril gi ñu génn, bu Saint-Lazare bile tàmbali nañ di ko jëfandikoo tey jii. Autopont boobee nga xamante ni ñaari voie la am te benn bu nekk di mesurer 400 mètres.
Josette Kali. Jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi daal dina àdduwaat ci beneen mbir, bokk na ci woto yooyee nga xamante ne nit ñi dañ ciy dugg. Moo ngi sàkku ci képp ku nekk mu daal di jël responsabilité, ndaxte dogal bi ñu jël mooy que ne oto yi, place yi nga xamante ne moom la ñuy toog kot la ñu war a mën a yeb nit ñi. Bu ko mooy waruñu nangu keneen daal di yéeg ci oto yooyee. Maître Omar Youm, ñu teewlu ko Josette Kali.
Loolu moom dañ koy rafetlu, parce que wax dëgg yàlla jàpp nañu ne tey nit ñi dañu war a reprendre les activités économiques sociales. Sénégal du moom rek, dëkk yëpp jàpp nañu ne tey feebar bi gën nañ ko xam, gën nañ mën a xam nuñ koy moytoo. Donc war nañ ko mën a moytu di dem di liggéey. Sénégal dafa toll ci ñu liggéey ko, tolluwul foo xam ne dañuy dugg si néeg yi tëj ko ba nga xam ne kenn du mën a yëngatu. Transport moom defe naa anticiper woon nañ déjà ci yëf yi, parce que ubbi woon nañu transport interurbain, ubbi nañ ko, wax leen aussi nan lañ siy defee. Ubbi nañu transport Urbain moom mosuñu ko tëj, mais dañ defoon ay mesures de restriction. Dernière mesure de restriction yi mooy place assise yi moom mënuñu ko dépasser. La mesure là est maintenue. Li ci des nag mooy le port du masque obligatoire. Nit ñi aussi xam ne bu ñuy dem ci transport, dañuy dem ci espace public, maanaam fu ñuy daje, ñu setal seen loxo, setal seen cër, yar seen bopp. Mais gouvernement, ministère de la santé, li ñu waroon def def nañ ko. Li ci des nag problème de responsabilité individuelle et collective la. Loolu nag ñu ci ñaax ñëpp pour ñu dugal ci seen loxo, moytu feebar bi ba nga xam ne du law ni ñu koy ragalee ci Sénégal.
Sud FM.
11 simili moo tegu ci 5 waxtu. Xibaar yi ñu daal di ko door mbirum mbas mi. Gis nañ ne nag daal dina andi yeneen jeexital ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko amee. Bokk na ci ñàkkum cafka ak it ñàkk lu leen di xeeñ ci seen bakkan. Loole doon na la nga xamante ne waa kër docteur daal dinañ ko nemmeeku, ba tax rek professeur Moussa Seydi di sàkku ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo amee loole ñu daal di béréb seen bopp, buñ ca noppee ñuy fonk la nga xamante ne moom mooy rendez-vous yi leen di jox. Ñu teewlu ko ay kàddoom, Adja Ndeye Marème Ndiaye moo ko tekki.
L'anosmie, c'est la perte de l'odorat. L'ageusie, c'est la perte du goût.
Anosmie moom mooy dem ba mënatoo xentu bépp xet. Ageusie moom mooy ne lépp loo lekk daal du saf ci sa làmmiñ. Dañoo gis nag ne ñaari signes yooyu bokk na nag ci li mandargaal ñi am feebar bi di coronavirus. Loolu nag moom moo tax ba maa ngi digal képp koo xam ne nag ñaar yi daal dal na la, nga daal di ber sa bopp, def lu ñuy waxee autoconfinement, maanaam daal ber sa bopp, toog ba ci ab diir ngir xool ba xam ndax dina amaat yeneen signes yoo xam ne di nga ko développé, wala boog nga daal di woote ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram ngir ñu ñëw daal di lay nemmeeku. Lu weesu loolu tamit, daal di dañuy gis ni ñi am feebar bi nga xam ne nag moom mooy coronavirus ba daal di ci wér, dina am tamit yenn ci ay séquelles yoo xam ne dafay des ci seen yaram. Loolu sax moom moo tax maa ngi digal képp koo xam ne nag dañu la jox rendez-vous nga ñëwaat ngir ñu saytu la bu baax a baax. Même sax su fekkente ne tamit joxuñu la rendez-vous, su fekkente ne dem nga bay am loo yëg nag ci sa yaram, mu jublu ci sa wàllu dënn wala bokk ci yeneen pàcc ci sa yaram, li ñu lay digtal rek moom mooy nga jege ñi yëngatu ci wàllu wér-gi-yaram.
Consulter s'ils sentent un signe qui leur paraît anormal, même plusieurs mois après la guérison.
Test yi, maanaam di saytu ndax daal dinañ am ab wopp soose am déet, ñi ñu duppe cas asymptomatique et vulnérable, maanaam ñu jàpp ne nag dañoo amee feebar boobee te seen wërgu-yaram demewut noone, ñoom rek la ñuy xel di def test yooyu. Prise en charge bi nag, maanaam saytu gi ñu leen di saytu fi mu ne nii, dinañ ko def ci seen biir kër yi. Loole nag ngir daal di fexe yolomal kër docteur, ndaxte gis nañ ne nag fi mu ne nii dafa bëri ay nit, rawatina ña nga xamante ne ñoom ñoo amee mbas moomee. Lu ëpp 200 nit daal dinañu am feebar boobee, ñu daal di leen faj ci li nga xamante ne moom mooy ci centre de traitement yooyu. Leeraay yi ñu ànd ci ak Khady Sène.
Situation bu bees, doxalin bu bees, cas yi di yokk, maanaam ñi am coronavirus toll nañ ci 7054. Mbas bi ba mu tàmbalee ba léegi fii ci Sénégal, ba tax na nag lal yi ci hôpital yi doyatul, ba tax na nag autorités yi jógte ngir rek dooleel faj maladie ci seen biiri kër. Leneen lu tax ñu jël bile dogal, am na ñu bëri ñoo xamante ne nangootuñu dem l'hôpital, bu ñu sukkandikoo ci Amadou Diarra Bey, nekk directeur général bu SAMU.
Suivi à domicile moom mooy faj yenn nit yi seen kër. Loolu tamit waxtaan yu bari def nañ ko si, am na saytu yu bari def nañ ko si, parce que li ñu seetlu mooy am na ñoo xam ne dañuy bañ sax ñëw hôpital, te ñooñu kenn mënu leen a bàyyi, fokk ñu faj leen, mënuñu leen a bàyyi ak seen bopp, parce que mun nañu aggravé wu, mun nañu décédé, te mun nañu wàll tamit feebar bi. Ñooñu tamit dinañu def ay procédures yoo xamante ni dinañ permettre ñu leen di faj ci kër ga, di respecter nag confidentialité bi ba pare ak procédure de surveillance yoo xam ne dina tax ku ci aggravé wu ñu mun la yóbbu hôpital ci anam yu gën a gaawee.
Képp koo xamante ne personne contact nga, kenn dootu la defal ci test. Fi mu nekk nii nag, ñu feebar bi di sonal la ñuy jox bopp, nit ñi nga xamante ne am nañu symptôme coronavirus rek la ñuy defal test.
Ñu ngi doon wax ni test yi bu njëkk dañ doon testé ñëpp, contact yi isolé leen test, mais léegi dañuy changé doxalin. Léegi décidé nañ ni dañuy testé ñi nga xamante ni am nañu ay symptômes, ñooñu rek la ñuy testé. Ñi nga xamante ni contact la ñu woon, dootuñu leen testé, wala dinañu seppi ñi nga xam ni contact lañu ba pare ñu vulnérable, mooy am nañu feebar bu fi nekk boo xamante bu leen feebar bi daloon gravité mun na am, ñooñu rek la ñuy testé. Si ak frontières yi nga xamante ni dinañ ko ubbi tamit, am na ay tests yoo xamante ni dinañ ko def. Léegi ay mesures yu ñu jël, mesure boobu mooy d'abord dañu décider ni kuy dugg si dëkk bi da ngay testé wu avant ngay ñëw.
Dogal yooyee nag ci wàllu koom dina tax rek ba nguuru Sénégal daal di sakkanal ay milliards yu bëri.
Sakanal ay milliards yu bëri loolee gis nañ ne itam ni ki weeru juin gi daal dina bo yokk bu baax a baax, ndaxte téeméer boo jël 38 ñoom ñoo ko daal di amee. Ci xayma ñoo ngi toll ci 2765 nit yi nga xamante ne daal dinañ amee mbas mi ci weeru juin gi ñu génn. Loolee itam 74 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Gis nañ ne lu toll ci 58 district ñoom la ñu daal di laal ci wàllub mbas moomee. Di ngeen teewlu ci suñu xibaaru français yi kii di docteur Abdoulaye Bousso mu daal di ci andi ay leeral ci fànn boobee. Coronavirus fii ci Sénégal, gis nañ ne itam lu dale 4 weer chiffres yi ñoo ngi gën di yokku ci réew mi. Gis nañ ne lu toll ci 7054 nit ñoom ñoo ko amee bu ñu dooree la nga xamante ne moom mooy mbas mi ba ndege si. Lu toll ci 295 cas grave la ñu daal di saytu ci service sanitaire yi. Cas grave yooyu nag lu ci ëpp ñoo ngi ko nemmeeku fii ci Ndakaaru. Loole ci français yi, xibaaru français yi di ngeen ci teewlu kii di docteur Amadou Diarra Bey, nekk directeur général bu SAMU. Niki bésu tey jii lim bi daal dina yokku, 121 ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ginnaaw bi nga xamante ne niki démb juróomi nit ñoo fa ñàkk bees seen bakkan ci mbas mile. Loole nag tax na ñu daal di am lu toll ci 7054 yoo xamante ne ñoom ñoo ko am. Niki bésu tey jii 129 ñoom ñoo ko daal di amee. 33 kenn ci ñoom xamul fa la jëlee feebar boobee. Leeraay yi ñu ànd ci ak docteur Mamadou Ndiaye, moo nekk directeur de la prévention, ñu teewlu ko.
Ci 1160 test yi ñu jot a def, 129 cas ñoo ci positif. Ci ñoom 96 cas ñoo ci contact, maanaam ñoo jot a jaxasoo ak ñi amoon doomu jàngoro ji. 33 cas ñoo ci cas communautaire, mooy ñi nga xam ne ñu ngi jëlee feebar bi fi ñu ko jëlee, jotuñu ko nemmeeku wala xamuñu fi ñu ko jëlee. Ci ñooñu nag Rufisque am na ci ñeent, Mbao am na ci ñeent, Plateau am na ci ñeent, Ouakam am na ci ñett, Ouest Foire am na ci ñaar, Mariste am na ci ñaar, Ngor am na ci ñaar, Diourbel am na ci ñaar, Ziguinchor am na ñaar, Dieuppeul am na ñaar, Derklé am na benn, Cité Marine am na benn, Almadies am na benn, Gibraltar benn, Kër Massar benn, Diamniadio benn, Touba benn, Thiès benn. 50 patient ak ñeent, mooy maanaam 54 ñi nga xam ne ñoo entré woon, bi ñu saytoo seeni yaram ànd dañu doomu jàngoro ji nekkatul ci seen yaram, kon mun nañu wax ne que wér nañu, bis Yàlla andee dañu génn. 30 cas ak juróom benn ñu ngi nag ci suñu service réanimation. Juróomi doomu aadama jot nañu génn àdduna ci suñu hôpital yi niki démb benn fan ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi nag ñu nekk ñi des ci hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey dalee ko ci bés bu njëkk bi nga xam ne mbas mi dugg na ci réew mi, 7054, 7054 jot nañu am doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag 4599 wér nañu ba génn. 121 ñoo ci génn àdduna, mu des 2333. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi jaal mbokk ñi nga xam ne ñoo jot a ñàkk seeni bakkan, ñu jaal seeni mbokk, di leen massawu, di ñaax askan bi ñu gën a taxaw ci li nga xam ne lii loolu la ministère de la Santé digle pour ñu gën a moytu mbas mi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Sud FM.
Ci xibaar yi ñuy wéy ànd ak yéen, Union européenne, réew yu nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci kuréel googe dañoo jëlub dogal génne Sénégal ci réew yi nga xamante ne seeni nit mun nañ bàyyi ko foofee daal di fa ñëw, ndaxte gis nañ ne nag dañoo amee mbas mi. Loole nag Sénégal jàpp na ne itam dina def noone bépp réew bi nga xamante ne bokk na ci Union européenne boobee, ñoom itam duñu nangu mu daal di dugg ci mim réew. Kooke moom la ñu duppee lu ñuy wax réciprocité ci wàllub yoon. Ñu teewlu ko kii di Pape Mahawa Diouf, moom moo nekk directeur général bu Agence sénégalaise promotion touristique, ak Mame Diarra Da Silva.
Ko taxaw ne ci anam yi war a mun a am accès ci réew yooyu it am nga sam sañ-sañ ne sama réew munoo ci yegg si. Loolu moom ku nekk mun na ko nangu, waaye dama yaakaar ne itam nañ dépassionné mbir mi rek, teg ko ci li nga xam ne mooy mbas bi dugg ci àddina jëmal ñëpp. Ni ñuy tijjee frontières yi, ku nekk da ngay wut pexe fexe ba tijji ko te Du la indil gaañ-gaañ. Loolu nag, ni mu doone yitte ci réewu àddina bi yëpp, noonu la doone yitte ci réewu Sénégal. Donc ba nga xam ne ku ñu wóoluwul tamit, ñun sañ nañ la bañ a wóolu yi tamit. Noonu la tëddee. Waaye li am solo mooy ñu ànd progressivement, fexe ba nga xam ne dinañ mun a delluwaat fañ ne woon ci wàllu dem beeg dikk bi diggante réew yi, ndax loolu mooy li doxal koom-koom bi. Waaw, dina am conséquence, ndax soo bloqué accès territoire moom, forcément dem beeg dikk bi dina wàññeeku. Donc loolu du doxal koom-koom, du doxal diplomatie. Waaye nañ ko teg rek ci li nga xam ne mooy ñëpp li ñuy fexe fi mu toll nii, mooy fexe jot ci circulation normale, ba pare bañ a doxal doomu jàngoro gi ci ouverture frontière yi. Loolu mooy yitte. Waaye état du Sénégal wane na ko, am na pas-pas ak fulla ak fayda bu mat boo xam ne lépp luy cëram ci diggante jëflanteem ak yeneen i réew da koy jël ba mu mat sëkk.
Ñu yëngu ci wàllu tourisme, ñoom itam daal dinañ ànd ci dogal bi nga xamante ne Sénégal daal dina ko jël. Ñoom nag, kàddu yi ñu yëkkati mooy que ne bu fekkente ne réewul tugal yooyu Sénégal daw leen, ñoom waruñu daw lii di Sénégal, ndaxte gis nañ ne yëf yi foofu la gën a wulee ñaay. Ñoom nag, donte ne sax gis nañ ne dina am njeexital ci suñu wàllub koom, wante loole ñoom daal ànd nañ ci tey, ànd nañ ci ëllëg. Moustapha Kane moo nekk secrétaire permanent syndicat patronat bu industrie hôtelier bu Sénégal. Ñu teewlu ko moom Diarra Da Silva.
Réew, indépendance am la soxla, souveraineté am la soxla. Yaakaar naa ne que entre ñun ak dëkk yooyu am na relation yoo xam ne ñu signé. Xamaguñu lu waral loolu, décision boobu, wante si principe bi ñun ñu ngi àndal ak suñu gouvernement si décision bi, pour que képp ku ñu tere sénégalais yi wala ñeneen ñu dugg beneen réew, ah, ñoom tamit amuñu droit ñu aussi dugg suñu réew. Dëgg la, doole yamul, wante aussi ku nekk, je crois que war na def fulla ak faydam, n'est-ce pas, ñu bañ la yàpp ci dara. Dëgg la, métti na, n'est-ce pas, tey jii la gën a métti, waaye lu mu métti métti mooy aussi pour fàtte également sa ngor ak sa dignité, n'est-ce pas. Loolu la gouvernement bi def, te loolu ñu ngi si ànd ak ñoom. Maintenant, si benn wàll bi aussi, décision bi, jàngat bi mooy dafa tey xel. Mënuñu autoriser Air France muy jógee France ñëw fii indi marchandise wala fret boo buggee, buy dellu mu yóbbu ressortissants français yi. Ñu ne quatre vols par semaine. Ñu autoriser Air Sénégal buy dem France mu dem quatre vols dans la semaine, mu yóbbu ay marchandise, ay fret, buy ñëwaat, n'est-ce pas, mu indi ay ressortissants sénégalais. Mais donc loolu kay jógaat foofu ne déet, lu autorisé ñu sénégalais ñu dem foofu. Mais loolu aussi dafa doy waar, parce que jàngat bi itam mooy dafa am contradiction, n'est-ce pas, si jàngat bi. Mais comme que France également xam nañu aussi si wàllu échange touristique, flux touristique, mooy premier marché émetteur. Yaakaar naa yeneen pays européens war nañu aussi am position, n'est-ce pas, wala alignement si décision France.
Est-ce que décision bi Sénégal jël mën na am conséquence ci tourisme bi?
Day am conséquence, c'est vrai, n'est-ce pas, parce que ñu ngi si phase reprise, waaye aussi France du ñu gënal suñu réew, wala pays européen du ñu gënal suñu réew, n'est-ce pas. France mooy suñu premier marché émetteur, mais il se trouve que en ce moment ñu ngi si période basse saison. France, voyage groupe la ñuy def, n'est-ce pas. Voyage groupe yooyu moo tax yu hôtel yu bëri ñu arrêté. Si basse saison bi, baisse de fréquentation bi dafay toll, n'est-ce pas, lu ëpp 80 %, n'est-ce pas, parce que haute saison rek dañu autorisé yenn kii wala vol yooyu si la gën a bëri. Maintenant loolu yëpp, jàngat bi mooy avant ñuy egg foofu war nañu mën a toogaat waxtaan, xool également ban solution dañuy def.
2405 njël foofee ca commune bu Ngoye daal dinañ jot la nga xamante ne moom mooy seen ndimbal. Adama Ndiaye.
2405 njël yi nga xamante ne mbas mi da leen laal te ñu bokk ci registre national unique jot nañu li nga xamante ne moom la leen nguur gi jàppaleen. Conseil municipal bu Ngoye daa ci yokk 16 million. Bu ko defee ñépp mën na jot ci ndimbal googu. Au conseil des collectivités territoriales, François Fall ne mooy maire bu Ngoye.
République santaane woon boobu ba léegi ñu ngi jënd ay masques, ñu ngi joxe ay saabu, ñu ngi joxe ay gel, ñu ngi sensibiliser. Xam ngeen Ngoye dafa xaw a yaatu, une commune de plus de 30 000 habitants, c'est pas une mince affaire. Ci loolu la président tànn 2405 ménages pour jàppale leen ci kit alimentaire yi. Kon gis ngeen ne dafay des lu bëri. Loolu des nag, mairie bi dafa dugal loxoom ci poche pour dimbal ñi nga xam ne du ñu jot ci ndimbal bi nga xam ne moom la état bi joxe.
Jurbel nga xamante ne digganteem ak Ngoye 7 kilomètre la, am na ay kaw Covid 19. Looloo waral maire bi di soññ askanam.
Nit yi ñu ngi baagante, ñu ngi voyager di dem diggante Ngoye ak Diourbel, tout le temps ñu ngi fay dem. Loolu moo tax boobu ba léegi ñu ngi gën a takku, di gën a sensibiliser nit yi, di leen gën a ñaax ñuy sol ay masque, di leen gën a ñaax ñuy éviter rassemblement yi, di leen gën a ñaax Ñuy raxasu saabu ba set, di respecter sorante waay bi.
Bi ndimbal nag dafa ñëw waxtu te dina tax béykat yi mën a toppatoo seeni tool yi. Kenn ci ñoom di ñu ci indi leeral.
Normalement ku am ñaari saaku ceeb ak diw mu taw, di nga mën a liggéey ci sa tool bu baax.
Jurbel ci boppam moo tàmbaliwul woon njoxem it yi, waaye tey ci àllarba bi la koy door. Jurbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Adama Ndiaye, dogal bi nga xamante ne njiitu réew mi daal dina ko wax 6 weer yi des ci at mi, ñu daal di ci takk suñu tube, taxaw bu baax a baax ngir rek daal di gimmil koom bi ci mim réew. Loole faaw nguurub Sénégal daal di uti koppar biti réew ngir rek daal di dimbali yenn secteurs yi. Bu ko defee ñoom itam ñu mun a investir, génnaat ci li nga xamante ne moom mooy ndóol wi la. Loolu di jàngatu docteur moo kii di Mouhamad Dia, nekk consultant bancaire. Ñu teewlu ko El Hadj Malick Ndiaye.
Comme pour mun ko suqali dafay jël temps. Nu mu munee yàq ni ngay yàqee étage par exemple, temps bu muy jël ni mu gaawee du noonu moo koy tabaxee. Économie bu xesee ba dugg ci récession, maanaam dellu ginnaaw ci koom-koom ci ñaari semestre yi toppante, trimestre yi toppante, bu delloo ginnaaw ci ay weer day jël ay at pour mu jógaat. Léegi li ko mën a jógloo mooy ay tabax, maanaam ay dépenses ci hôpitaux, ay dépenses ci centre de santé, ay dépenses ci tali, dépenses ci li indi courant, li indi ndox. Foofu la mun a nekk, mais du maanaam bu ñu jël vacances wala dañ def 6 mois boo xamante ne dañuy liggéey liggéey bu tar pour mun a jógal génnewaat Sénégal ci lii. Déedéet, Sénégal mënul génn ci lii. 2020 ñu ngi ci récession, 2021 naam mun na nekk ñu génn ci, ndax am na ay investissement yu ñu defoon ci pàcc moom moo xamante ne mun na génnee Sénégal ci récession ak yeneen dëkk yi. Léegi loolu pour mu am, état moo mun a stimuler croissance. Croissance état la, économie, ministre économie mooy xool ne ah, lii pour mu génn fii mu ne de ci guute jii mu dugg, il faut ñu dépenser ci infrastructure, ci ay tabax ci. Mais tabax yi nag, problème yi mooy il faut mu nekk tabax yoo xamante ne dafay ami njëriñ, même bu fekkee tabax yi du jur xaalis. Tey par exemple lu mel ni partenariat public privé, mooy maanaam lëkkaloo goo xamante ne état la ak beneen dëkk pour ñu def ko. Beneen dëkk boobu noonu ba du jël xaalisam di ko dugal ci hôpital par exemple, parce que hôpital du dugal xaalis bu bëri. Donc partenariat public privé, lëkkaloo boobu, boo ko gisee muy am, souvent dañ koy dugal ci loo xamante ne nii maanaam day gaaw a jur xaalis, comme arène nationale par exemple. C'est un partenariat public privé. Moo tax ñi ñuy doon wax dañu ko may, mayuñu ko, déedéet, ñoom ñoo ko fiy def. Léegi comme soxla baa ngi fi, président danaan waa defal leen ma ko rek. Léegi ñoom ñooy fayeeku ba loolu mot. Bu loolu motee nag, ñu soog laa jébbal sa liñ tabax, ñoom ñu jox la ko. Mooy maanaam mën nga fa, arène baa nga fa, mais moo ko ba ñoom ñu jotaat liñ ci dugal, nga soog ko jël. Noonu la partenariat public privé di marché. Léegi am na ay dëkk yoo xamante ne nag nangu nañ def partenariat public privé ci ay hôpitaux, ci ay centre de santé. Léegi foofu lañ war a dem, moo gën ñu toog ministères yi, gaa yi toog fii di dem ci seen i base ci week-end yi. Nañu génn a dëkk bi, dem uti ay partenaires ñoo xamante ne nangu nañoo tabax ay hôpitaux ak ay tali yu yóbbu ci hôpitaux yi, jóge ci dëkk yi ci hôpitaux yi. Genre investissement yooyu mooy investissement yoo xamante ne mun na yëkkati Sénégal ba pare amal njëriñ askan bi en même temps. Donc gagnant gagnant la, ñëpp a ciy gagné.
Ci moom la ñuy yëkkatee xibaar yi. Sant leen, gërëm leen. Ci kanam tuuti bu 6 waxtu jotee ba kii di Ajaratu Xabsa Liman wan ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français. Laata loolu ñu bàyyi leen ngeen wendi ak seen programme seen rajo, ngeen ànd ci ak Assane Thioune.